Leen defal.
Mais nee nañ quand même les transhumants woowuñu leen.
Genn moom moo taxaw Kolda de ne moom moo woo ñii ñu ñëw. Moom moo ko wax. Nee na ñii moom moo leen woolu, kon moo woote. Ku fi ñëw moo la woo. Donc ñëpp ñi ñëw ñëpp moo leen woo. Ñu wuy ji nañ ko. Parce que dafa jommi jaaxle. Gis nga sondage jërul sax nga wut benn organe bu la ko defal wala benn entreprise. Yow demal ci mbedd mi rek. Yow doxantul ci mbedd mi, di bokk ak ñoom taxi yeeg car yeeg njaga njaay di nga xam ne 2023 nam meloon ak léegi du benn. Ñun ñi bokk ak ñoom oto yi xam nañ ne affaire yi nam meloon soppeeku na, moom mu la ko gën a sentir. Moo tax ñu accélérer élection yi, loolu doyatu leen. 10 jours lañ mayoon opposition bi. 10 jours opposition bi góorgóorlu nañ ba taxawal ñaata 41 listes, zéro problème. Yónni woon nañ Déthié Fall sax pour mu yàq benn liste bi mu échec. Ñu ne ah léegi nag dara desul lu dem élection.
Le mathématicien.
Ah.
Le grand mathématicien.
Di kan Déthié.
Waaw.
Yónni woon nañ ko pour naan plan Déthié Fall mu ñëw, xam na ne mënut a yàq affaire yi, dellu na.
Très bien.
Ñu xam ne léegi nag caaxaan jeex na. Yónni nañ sax benn waay pour mu recours ñoom Bart, affaire yi échec. Ñu ne caaxaan jeex na, bëree des léegi comme bëree mu mënut a ñàkk, nañ dem copte nag ñi ñu wocc woon, ñu xëccaat leen. Parce que ñoom ku ñoom xeebuñu sax benn nit. Kii ñëw indaane na benn nit, politicien xeebul benn nit.
Ah mais élection yi benn point sax da ngay Élection yi
Waa jeex na, moo tax fu ne ñu copte fa. fu ne ñu copte fa, fu ne ñu copte fa indi. Waaye programme bi mooy opposition bi lu ñu mën a def nañ ko rayante pour am majorité te surveiller bureau de vote yi. Te xoolal, dama leen di wax nag, ku nekk sa mandataire ba nga yónni na nekk benn gangster boo xam ne këpp keesu biir keesu vote bi ak naan ndox la yemale. Parce que xam naa waa Pastef, dama leen a xam de. Buñ leeree ne bureau bi favorable wuluñ, jaral na leen provoqué fa histoire, indi fa yëfi wuyu. Damaa xam ñi ma ko séqal te Jean Baptiste da leen a faral. Jean Baptiste ñoom la faral ndax gis na leen ñu yor ay jaasi, yor ay paaka, jàpp ci kenn ba tey. Kon kooku war na la féeteem, kooku bu ko yaakaar ci sécurité. Nag ku ne nag jëlal say mbir sa bopp, parce que mbir mii lii ma gis nii, lii jëmuñu élection, ñii dañoo nar a fuqati. Parce que war nañ ko ci campagne bi. Munoo yor ay jaasi nekk ci mbedd bi bëlëng bëlëng, kii di woote kaay leen ñu xeex ay jaasi, kenn jàppu leen ba tey, déggoo kenn kuñ ci jàpp. Moomoo ngee ci wetu Ousmane Sonko ba tey, garde corps am bi, te dañ koo wane nii mu yor jaasi di dàq ci nit. Muy lu garaaw. Jean woowu leen, Jean jàppu leen, Jean waxu leen dara. Kon tey Jean ku ko yaakaar ci bureau de vote wala Jean nga yaakaar ko ci électoral bu jaar yoon, yaa ngi nax sa bopp. Ku ne na jëlal sa mbir mi sa bopp, téel ko sa bopp. Te ñi ngeen di yabal ci bureau de vote yi, bu mu nekk ay ragal, bu mu nekk ay kiinoo, dinañ leen napp ci bureau de vote yi. Bureau bu leen leer ne fii moom affaire yi favorable luñ wala dëkk bii dinañ ko saboter, jéem faa indi seen jikko jooju te ñeme wuñ. Jean rek lañ yaakaar heure bii, mais ñeme wuñ. Bu dee ñoom kese ngeen guerre ko ci bureau de vote bi, na leer naa ñu élection yi transparence, ñii buñ ko defee duñu am majorité, mais buñ ngeen fi yolomalee seen kaw la ñuy jaar.
Yow da ngaa def kon da ngaa def sondage nii.
Seen kaw la ñuy jaar, fuqati li ngeen jot a voté ba pare. Yor nañ ay soskat yoo xam ne installé nañ leen ba pare. Premier résultat yi génn ñoom lañ koy moomale. Na leer, man damay dànkaaf, xam nga daaw ba ren maa ngi leen di dànkaaf. Tooxi doona gi bu ngeen ma déggaloon du ngeen ci dugg. Dugal ngeen réew mi ci tooxi doona nag, na ngeen fexe génnewaat ko ci ndànk. Mooy majorité bi ngeen jël ko te mooy sauver Bassirou Diomaye Faye. Bassirou Diomaye Faye, bu Ousmane Sonko amee majorité bay ba mu tàggu moom réew mi. Parce que gis nga nii butéel bii nga teg ko nii rek, nga xam ne représenté wu fi dara, nii lañ ko nar a def. Wan nañ ko ci Kaa Samba Ndiaye, wan nañ ko ci Kaa Samba Ndiaye. Te li tax ñu otife problème boobu, dañuy dem élection, moo tax ñu bàyyi mu sedd. Mais bis bu ñu amee majorité, Bassirou Diomaye Faye laax bay boobu mu organiser élection anticipée, sànni réew mi dem yoonam, li mu jot a amaku si néew mu dem, parce que dootu fi dogal dara. Ndax président bu ñuy dem ba ñu la ay jigéen di la jox ultimatum naan la 15 jours laa la may, 3 jours na nga dàq kii. May mun a busa bu amee fit bay jox président de la république ultimatum, kooku bu ngeen leen joxee majorité, lu Sonko bëgg dinañ ko defal. Bay ba nag waa Kër Diomaye takku taxaw.
Très bien.
Voilà.
Merci beaucoup. Ba tey ci campagne électorale bi, une semaine jàll na démb, motal nañ ko, gis nañ li fi jot a xew yépp également ci diggante bi avec les discours bu ñi lee di leaders yeeg ñoom seen. Ba ci tey gis nañ ni à tout moment ñi nga xamante ne ñoom ñoo di opposition bi ñu ngi chercher pour def bloc pour faire face.
Waaw, ce qui est très normal aussi, boo xoolee déroulement wu li nga xam si moom moo di élection législative yi anticipée la, donc ñu bare bare amuñu temps préparé. Même la presse dañoo song élection yi, mais pare wuñ financièrement, amuñu moyen, dañoo dem ak seen ngor ak li nga xam ne rek moo di seen ay devoir. Mais boo xoolee fi ñu toll nii, li campagne bi wane mooy ni c'est très normal que opposition bi ànd, rawatina nag zone bi nga xam ne si moo nekk Tamba. Comme fi ñu toll nii kenn xaaru ko woon mu nekk d'actualité, mais par malheur ou par chance, arrestation Bougane bi dafa tax fi ñu toll nii Tamba nekk d'actualité. Et que aujourd'hui lu ñu gis moom moo di bi ñu demee Tamba aussi, da ngay gis ni coalition yëpp dañoo daw wutali foofu.
Amadou Ba keroog ba mu ñëwee coalition ñoom.